Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayra qadimi. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci tur sun borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di samal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak gën gi liggéeyaa konam. Di nuyu waa diwaanu salawaat, nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nu am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi ñuy ànd ak Sëriñ Abdou Samad. Sunu salaatu bis bi tey mooy allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salaatan taliqu bi qadrihi wa azamatihi, wa salli allahumma ala sayyidina Muhammadin salaatan nusaahidu biha jamaalahu wa natasarrafu bi ruxyatihi, wa salli allahumma ala sayyidina Muhammadin salaatan nanaalu biha hubbahu wa safaatahu, wa sallim alayhi wa ala alihi wa kulli sahabatihi. Salaatu gii lañ fas yéene ànd ak yéen, nga xam ne salaatu gu mat la, gu matele la, di wane bëgg ñu julli ci yonent bi kem nam toll, kem ak magaayam, waaye ñu yaakaar suñu borom war ñu taaram ba, ak it di yaakaar ci julli gi am cofeelam ak ram moom. Kon la ci njëkk mooy allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salaatan taliqu bi qadrihi wa azamatihi. Fii mi ngi wax ne yow buur bi, yow mi soxlaalul kenn dara te ñëpp soxlaal la, na nga julli, te julli Yàlla mooy tagg yonent bi ci almalaul ahla. Waaye nag nga julli ci yonent bi julli goo xam ne day yelloog xadroom, darajaam ak màggaayam, te loolu sun borom rek moo ko xam. Xadro yonent bi ak màggaayam sun borom rek moo ko xam, moo tax moom lay ñaan mu julli ci moom julli gu yelloog loolu. Mu jeex, mu ne wa salli allahumma ala sayyidina Muhammadin salaatan nusahidu biha jamaaluhu wa natasarrafu bi ruxyatihi. Ñaan julli gi muy julli ci yonent bi mu doon sababab mën a jàkkaarloog taarub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo xam ci gént wala gis ko fii ci àddina wala ci àllaxira. Jamaalu bi nag, jamaalu yonent bi rek fii du asakulul xaariji liñ gis ci biti rek, waaye dafay làmb matuk jikkoom ga ak meloom ya. Wa natasarrafu bi ruxyatihi, waaye ñu am privilège gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, barkeb gis ko ak nga li ci nekk addina ak alaxira. Wa salli allahumma ala sayyidina Muhammadin salaatan nanaalu biha hubbahu wa shafaatuhu. Di ñaan sun borom mu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama julli goo xam ni daf ñuy may ñu sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Te xam ngeen ne sopp yonent bi mi ngi bokk ci alaamatul imaan, ci mandarga yi wane gëm Yàlla gu mat sëkk. Waaye di ñaan ci barkeb salaatu gi ñu am ci rammuk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yawmal xiyaam. Wa sallim alayhi wa ala alihi wa kulli sahabati. Kon nag na nga dolli wóolu ci moom ak ñoñam ak sahabaam ak mbooleem sahabaam yi. Kon salaatu gi dafa boole màggal yonent bi ak sàkk koo jege ak yaakaar ak rammam ak am ak cofeelam. Kon salaatu gu am doole, salaatu gu am solo mi ngi nii di salaatu gi nga xam ne moom la ñu ànd ak yéen. Kon salaatu gu am solo la. Te it nag ku bari looy julli ci yonent bi ci salaatu gii, Yàlla ubbil la buntub jege ko, ñu dolli sa xol leer. Ku bari loo ci julli da nga gis yonent bi ci nelaw. Ku sellal ci julli lu bari mën nga àgg ba gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu ay nelaw, jàkkaarloog taarub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Képp ku bari looy julli ci yonent bi ci salaatu gii da nga gis taarub yonent boobu nga xam ne leer la ci àddina wala nga am ko ci àllaaxira. Kon salaatu gu am solo mu ngi nii. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salaatan taliqu bi qadrihi wa azamatihi, wa salli allahumma ala sayyidina Muhammad salaatan nusaahidu biha jamaalahu wa natasarrafu bi ruxyatihi, wa salli allahumma ala sayyidina Muhammad Salatan nanaalu biha hubbahu wa shafaatuhu wa sallim alayhi wa ala alihi wa kulli sahabatihi. Ô Allah, prie sur notre maître Muhammad une prière digne de son rang et de sa grandeur. Ô Allah, prie sur notre maître Muhammad une prière par laquelle nous contemplons sa beauté et nous honorons de le voir. Ô Allah, prie sur notre maître Muhammad une prière par laquelle nous obtenons son amour et son intercession. Et accorde-lui la paix ainsi qu'à sa famille et à tous ses compagnons. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.